Neymar nee na dina dugal ci li nga xam ne mooy finalu Coupe du monde ba de. Nee na daal bu fekkee Brésil góorgóorlu na ba dem ci final ba, mu ne mu ngi dig ñëpp ne moom buñ ci yeggee, voilà, dina dugal ab bit ca final booba de. Loolu la Neymar wax. Voilà, xam naa ne yéenam yëpp fi mu ne nii mooy joué ci Coupe du monde ba, donte ne moom dañuy gis ne ay blessure bàyyiwu ko, day gaañu rek moo tax ba mu delloo Brésil ba léegi mënatul teew ci li nga xam ne mooy sélection bi. Ancelotti nag ubbil na ko bunt yi, nee na ko daal bis bu paree ne ci forme moom dina ko woo. Ba léegi nag moom amagul chance boobu, waaye xelam yëpp mu ngi ko def ci final Coupe du monde boobu. Nee na daal bu Brésil fexee ba dem ca final ba, mu ne naw leer ci ñëpp ne moom dana dugal ci final ba. Voilà, te nag nee na Coupe du monde bii di ñëw, mu ne maanaam dinañu def lépp lu ñu mën pour gagner ko, yóbbu ko Brésil. Waaw, mu ne loolu moom na ci ñëpp def seen xel ma ndax possible na wala mënul nekk. Mu ne loolu yëpp maanaam dinañ ko boole, su mënee nekk dinañ ko def, su mënul nekk dinañ ko jéem. Moo tax mu ne mois de juillet bii di ñëw daal, ñoom waa Brésil dinañ fexe ba dem ci Coupe du monde ba. Te nag mu ngi sàkku ci Ancelotti mu dimbale, Ancelotti dimbale ñu, lan la ko waxee, Ancelotti help us. Voilà, loolu la jeexalee moom kooku di Neymar. Maanaam mu ngi sàkku ci Ancelotti mu dooleel leen ñoom waa Brésil, ndax Coupe du monde bii di ñëw seen bakkan lañ ci teg, dañu koy jëli. Te moom mu nee na bu ñu yeggee ci final ba moom dana dal di dugal, la wax moom kooku Neymar. Jamono bi nag xam ngeen ne contrat am ak Santos dafa jeex. Santos nag dañuy sàkku ci moom kii mu prolongé, ñu ngi sàkku ci moom mu prolongé contrat bi. Waaye nag moom Neymar fi mu ne nii dafa nekk ci maanaam yaari xel, ndax dafay dellu Europe wala dafay des Brésil. Ak bu fekkee dafay des Brésil, ndax Santos sax mooy équipe bi mu war a nekk. Santos nag dëgg la moom fa la nekk, fa la nekkoon ci ay jamono itam, waaye équipe la boo xam ne temps yi xëy na doole ji taxul koo bari. Léegi nag dafa am beneen équipe bu ko bëgg, ñu koy wax Flamengo. Flamengo moom équipe bu am doole la. Fan yi sax gis ngeen moo doon final li nga xam ne moom la ñu tuddee intercontinental digganteem ak Paris Saint-Germain. Moom équipe bu ëpp doole ci Brésil, wala bokk na ci équipe yi fa ëpp doole bokk. Dañoo bëgg Neymar ñoom tam. Léegi nag Neymar mu ngi nekk di yaari xel ndax dafay dem Flamengo wala bokk dafay des Santos, donte ne équipe la boo xam ne da doon xeex ngir maintien, wala bokk dégg maam dafay jéem a tàntawaat dem Europe. Te moom dem ci Coupe du monde bi la bëgg, te xëy na des Brésil googu sax moo koy gën a jox chance, ndax Europe boo fa demee am na équipe yoo xam ne moom pour nga mën a football foog nga nekk ci sa top forme. Brésil nag xëy na moom Neymar voilà am na yenn lenn luñ koy xoolee ak fuñ ko teg ba nga xam ne xëy na même bu nekkul ci forme dinañ ko jox chance ba mën a retrouver forme am. Waaye xëy na des ci Brésil mooy li gën a probable jamono bi. Waaye nag diggante Santos lay doon ak Flamengo. Xëy na Santos nañ ko toogal ñu yokkal la sa contrat. Neymar nag di yaari xel ndax Flamengo googu da ko woo day dem foofu wala waaw wala déet. Mais daal li gën a ëpp solo ci xibaar bi mooy moom nee na bu ñu yeggee ci mondial ba ko Brésil góorgóorlu ba dem ci final ba, te danañ ci teg seen bakkan, mu ne bu ñu joué final ba de moom dana dal di dugal. Loolu la wax Neymar. Mbokkam yi nag di Vinicius Junior, mu mel ni moom dafa commencé dund ay jafe-jafe ci Real Madrid, ndax kat bi Vinicius dañu gis ne dafa joué lu toll ci 10 match ak 7 te dugalul. Voilà, loolu la ñuy wax. Nee nañu daal joué na 10 match ak 7, xanaa ci championnat lay doon, te nee na ñu dugalul bit moom Vinicius Junior. Waaye nag ànd ak loolu yëpp mu ngi joxe ay performance, mu ngi def ay passes décisives. Waaye ñàkk dugal googu daal xëy na fi mu ne nii kayiti xibaar yi commencé nañ di compter ay matcham comme ni ñu ko doon defalee Rodrigo, ndax moom joué woon na lu toll ci 32 matchs sans marquer. Fan yi nag gis nañu ko ay mbiram tàkk na, moom day dugal di passe ba ñetti match yi mujjee football moom Rodrigo ñaari dugal na, démb def na passe créé penalty itam. Kon mel na ni moom ay lampam tàkkaat na. Léegi nag Vinicius Junior mel ni ay lampam ñooy tàkk ka fay. Xëy na jamono bii nag mu mel ni joué na 10 match ak 7 yu mu dugalul. Waaye loolu di coow li. Coow li mooy démb bi muy génne ci match bi nga xam ne Real doon na ko joué digganteem ak FC Séville, dañ ko doon yóoxoo di ko buu buu yooyu nag fi mu ne nii nekk loo xam ne voilà jaaxal na ñu bari. Ana lan moo ko waral? Ndax ñàkk a prolongé contrat am la ak Real Madrid, wala boog yeneen supporter la yoo xam ne xëy na duñu ay supporter Real? En tout cas dégg nañ daal ay buu yoo xam ne Vinicius moo ko moom ci jamono bi nga xam ne ñoo ngi koy remplacer ci jogante googu doxoon diggante Real Madrid ak FC Séville. Kon nag bu yeboo jël ay responsabilité ci nu mu gën a gaawee moom Vinicius Junior, voilà, na jël li nga xam ne mooy ay responsabilité am ci nu mu gën a gaawee. Bu fekkee day prolongé, xëy na mu prolongé contrat am, wala mu wax lu leer, xëy na voilà dagg diggante ak Real, ndax fi mu ne ni mel ni kat am na ci fans yoo xam ne commencé nañu fed up ay mbiram. Voilà, moo ngi noonu. Démb la rek, démb match bi doon na dox diggante Séville ak ñi waa Real Madrid. Real dal di ci am ndam comme ni leen ko waxee woon, 2 bal ci dara.